بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. بسم الله, sos na ma sama wax ci turi Buur Arrahmaani, buur bay aji yaram mboolem mbindeef ci àddina, rahimi kay aji yaram mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira la. Yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawaddati. Kooku lu ko wasal wàcc na ci Xaatib Ibnu Abi Baltaata de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jugee Hudaybiya, jaayanteeg foofu ca jaayante gi ca bayatu Ridwaan, Qurayshi, giir gu ñu wax Bani Xuzaata ak Bani Bakrin Ibnu Waayil, ñoom ay giir lañ woon yoo xam ne Xuzaata dafa ñëw làqu ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk seen xulafaaw. Banu Bakr Ibnu Waayil ñoom ñëw làqu ci gannaaw Quraysh de, ñu nekk seeni xulafaaw ñoom itam, wax ne ànd daal ànd boo xam ne ku nekk rek day dimbale morom ki. Bu Xuzaata songe Banu Bakrin, Quraysh dina ñëw dimbale leen. Banu Bakrin songo Bani Xuzaata, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yi dinañ ñëw dimbale leen de. Loolu nag bi mu amee, ñu jaayante jaayante googu, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo jógee Hudaybiya jëm ba am 8 weer rek, waa Bani Xuzaata, Banu Bakrin ñëw am ñuñ boom ci ñoom. Bañ leen boomee nag, ki Amru Ibnu Salim al-Xuzaa'i daal di déparé jógee dëkkam ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko ca Madina. Fekk ko ca Madina, wax ko xew-xew bi nga xam ne xew na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ay wax yoo xam ne yónnee ko, wax ko ay shi'r yoo xam ne dafay làmboo ne Quraysh yi nga kóllëre wante woon, seen kóllëre gi nga jaayante ñoom dindi nañ ko de. Te wax: yaa rabbi inni nashidu Muhammadan xilfa abina wa abil atlada, fansur adaaka allahu nasran ayyada, wadu ibadallahi yaatu madada, inna qurayshan axlafuuka mawcida wa naqadu misaaqaka almuakkada, hum buyutuna bilwitri hujjadan wa qatluna rukkaan wa sujjada. Ci biir xasida boobu nag lamboona wane na ñoom Quraysh, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Quraysh bi nga xam ne moom la jaayante woon ak ñoom kóllëre, ñoom firi nañ kóllëre ga de. Yonent bi fekk wax leen, yonent bi ne leen dinaa leen dimbale. Ñu wax yonent bi ndax dañuy dimbale? Yonent bi ne leen dinaa leen dimbale de. Walaw kuntu waxdi huwa allazi nafsi bi yadihi la axrujanna wala waxdi li nasratikum wala nasrani allahu in lam ansurakum. Mu ne leen dinaa leen dimbale, Yàlla gëñ na donte man kenn rek la sax dinaa leen dimbale de. Maa ngi gëñ ci Yàlla mi nga xam ne suma bakkan bi ci loxoom la nekk, donte man kenn maay génn sax dinaa génn dimbale leen de. Bu ma leen dimbalewul, Yàlla bu ma Yàlla dimbaleeti de. Yonent bi nag noonu nag, Quraysh yi yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi takk xare, bëgg a takk xare pour dem songu Banu Bakrin pour dimbale Xuzaata. Noonu nag Quraysh yi ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkee xare dem songu Bani Xuzaata, ñin daneen songu xare ñoo songu ko de, daneen takk xare ñoo songu ko, ñun itam ñi dimbale Banu Bakrin de.
Yonent bi xam ne luy gàttal wax ji mooy lan? Mooy mu dem Makka rek. Waaw, ñu ne daal liy gàttal wax ji, xam nga dem di song fee ñu de, waaye mu dem ci ndeyu mbilli moom mu song leen, Makka la jëm. Daal di mu ne luy jeexal wax ji mooy ma song Makka rek. Départ nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, préparé pour dem xare ji Makka, mooy fatu Makka. Bépp xare boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan xare rek, dafay nëbbu mbiram. Bu waroon a xare ji ci wàllu ndeyjoor, nandal gi ñi muy njëkk yebal ñoom wàllu càmmooñ la ñu nekkee. Noonu teg ne foofu la jëm, fekk moom fële la jëm, pour bañ naa fekk yi yëg, pour mën a siiwal mbiram. Moo tax da daan nëbbu mbiram. Bu jëmaan wàllu ndeyjoor, wàllu càmmooñ lay déclaré. Bu demaan wàllu càmmooñ, wàllu ndeyjoor lay déclaré de. Ba waxoon sax man katama sirruhu malaka amruhu. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. Waaye ba mu des fatu Makka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na butuwut de. Dafa ñëw wax saxaaba yi ne leen: acca, waaj leen, waaj leen ñi dem Makka, damay dem. Acca, waaj leen, tahayya ana uxaaribu Qurayshan. Acca, waaj leen, damay dem xare je Quraysh. Noonu nag bi loolu amee, Abubakar Siddiq radiallahu anhu dégg ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi préparé xare pour dem Quraysh de, nga pour dem xare je Quraysh. Mu ñëw kër yonent bi, ba mu ñëwee fekkul fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj Aïcha. Aïcha ne ko toogal ba mu ñëw nga laaj ko ko. Su fekkee mbir mi daal dogu na ci, in kaana azama ala shay'in yuxbiruka bihi, bu fekkee ne daal mbir mi dogu na ci yow dana la solo. Waaye man daal bëgguma siiwal sama mbiri jëkkër, sama mbiri jëkkër daal bëgguma. Tax Aboubacar mooy baayam de. Moo tax jigéen ju nekk rek war naa mel ni Aboubacar. Nee na man sama mbiri jëkkër du ma ko siiwal mukk. Toogal ba mu ñëw rek nga laaj ko moom, su fekkee dogu na ci rek dana la ko wax. Yonent bi dafa ne ko, dafa ñëw rek fekk Aboubacar mi ngi toog radiyallahu anhu. Mu ne ko: Aboubacar, préparel, gaawal préparel, damay dem Makka xare jeeg ñoom de. Noonu nag waa Makka yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay waaj pour takk xare pour ñëw songu leen. Ñi ebal Abu Sufyaan, te moo doon buuru, mu takk gawaram ñëw Madina. Ba mu ñëwee pour bëgg yeesal yéwénoo gi nga xam ne defoon nañ ko fële ca Hudaybiya de. Bi mu ñëwee nag mënta gis yonent bi, dajee wut ak yonent bi, mu dajee Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Mu ne ko: Abubakar, waxal ak ma yonent bi, waxal ak ma, gannaaw man ñëw naa, man mënuma koo gis, fexe leen ma gis ko, mënuma koo gis. Wala ngeen wax ak moom ne ko damaa ñëw pour yeesal yéwénoo gu dox suñ diggante, fekk 10 at daal duñ xeex. Abubakar ne ko: ana amrun baynaka wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la atakallamu fihi. Mu ne ko mbir moo xam ne sa diggante yonent bi la dox, man duma ci wax de. Xam nga yéwénoo gu ba ñuy saxaaba yëpp dañ ne tekk, ñoom ñuy wax rek. Yonent bi nag mu ne ko sa diggante yonent bi la dox, loolu man duma ci wax dara, sama yoon newu ci. Mu dikkal Omar ibn al-Khattab wax ko ko. Omar ne ko: kullu ahdin baynakum wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asalullaha ma tajaddada bi minhu an yabliya allahu wa ma kaana mawsulan an yaqta'u allahu wala wajadtum sulhan maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam abadan. Xam nga Omar moom dafa tàng, te moom yéwénoo gi moom meroon na ci mer goo xam ne mu ne Abu Sufyaan mi ko waxee ne ko xett li ma nga wax yonent bi loolu, mi ne ko bépp kóllëre gu dox sa diggante yéen ak yonent bi, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu bees, Yàlla na ko Yàlla ràppal, Yàlla bu mu àgg, Yàlla na ko Yàlla dagg, Yàlla bu am yéwénoo sa diggante ak yonent bi de. Mu ne ko jazakallahu sharran yaa Omar, Omar yaa bon, Yàlla Yàlla fay la yiw. Omar daal di dem, mu dem ci Seydina Omar ibn, mu dem ci Seydina Ali ibn Abi Talib, ne ko damaa bëgg nga jug ci mbir mi de, mbir mi, ndax dégg naa yonent bi mi ngi waaj pour takk xare pour dem Makka, te ñun amuñ doole te lu ñoo xare jamono yi ñu noon nekk nii. Kon waxal, wax ko ne ko yéwénoo gën bindoon wax ne fekk 10 at duñ xeex, loolu laa ñëw pour beesal ko de. Seydina Aliou ne ko fii nii amul kenn kuy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku koy digal. Yonent bi ñin moo ñuy digal ñi def topp ndigalam, waaye kenn du ko digal. Mu ne ko doo ebal Xasan ak Xuseynu, ñii nga xam ne ñooy sang giir gi, ñooy sang xabila bi, ñi dem wax ak seen maam pour mu am yéwénoo boobu? Ñu ne ko ah, ñii ay xale la, ñii kenn du leen dugal ci mbir moom, génneel ko ci mbir moom. Mu dem néeg doomam Ummu Habibata, Doomi Abu Sufyaan la woon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na koo denc. Najaasi yu moo ko takkaloon, te dana ñëw léegi ci saar bi. Bi loolu amee, mu ñëw nekk doomam Ummu Habibata, Abu Sufyaan moo ko jur, waaye soxna yonent bi la. Ba mu ñëwee rek bëgg toog ci lal bi rek, ba mu ñëwee bëgg toog ci lali Ummu Habibata rek, Ummu Habibata daal di xëcc, daal di xëcc, daal di xëcc darab bi, puus mal bi, na ko: "Yow da ngay toog ci lali yonent bi ngay toog. Tajlis ala firaasi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa anta najisun. Da ngay toog ci lali yonent bi te yow sobe nga. Da nga xam ne li nga bëgg du am de, génnal sama ne." Génnewu te doomam la. Gis nga jullit ñi gëm Yàlla fu mu àgg ci ñoom de. Génn, mu génn. Mu génnee nag, mu demaat Seydina Ali, na ko: "Aliou, man fi mu ne aw ma benn pexe, aw ma yoon ci jàkkaarloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba wax ko li ma ko bëgg a wax. Léegi nan lay def?" Mi ne ko: "Gisalu ma la dara lu dul nga dem, lu dul nga dem rek nga taxaw ca mbooloo ma, nga wax ne kóllëre gi doxoon sama digganteeg yéen, ñëw moom laa ñëw pour beesal ko de. Loolu rek laa la gisal." Mi ne ko: "Ah, loolu dana jëriñ dara?" Mu ne ko: "Déedéet, du jëriñ dara, waaye wax ko rek, gisalu ma la dara, loolu rek laa la gisal." Abu Sufyaan daal di dem ca dem. Ba mu demee taxaw ci kanam yonent bi, fekk yonent bi mu ngay julli tisbaar ca mbooloo ma, mu yóbbu ca kaw: "Kullukum yaarifuni ana Abu Sufyaan ibn al-Harb. Yéen ñëpp xam ngeen ne man maay Abu Sufyaan. Ñëw naa pour kóllëre ga xamee ne doxoon na sama diggante ñun ak yonent bi. Tàllal nañ ko ba fekk 10 at de. Laa qitaala baynana wa bayna Muhammadin ila 10 sanawatin, ila 10 sanawatin, wa ana azunnu anna shay'an qultuhu laa yarudduhu ahadun." Mu ne kóllëre gi ñu joxoon diggante bu yonent bi, yéwénoo gi, tàllal nañ ko ba 10 at, fekk 10 at duñ xeex ak ñun, duñ xeex ak yéen, yéen tamit du ngeen xeex ak ñun de. Te njort naa ne li ma leen wax noonu dégg ngeen ko te du ngeen ma ko delloo. Daal di dàq fasam dem, dàq gëléemam daal di dem. Yonent bi sëlmal, gëstoo xool ko, ne: "Haza Aba Layla." Xool leen Aba Layla, bàyyi Layla. Layla ñoom dañ ko daan wax képp koo xam ne dof la woon rek, dañ koy wax Layla. Taquluha al arab lil majnun, dof rek lañ daan wax Abu Layla. Mu dem, ba mu demee ci jabaram Hind, mu ne ko: "Loo dikkee? Ban solo nga dikkee?" Mu ne ko: "Dem naa, waaye gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuma ko de. Waaye daal wax naa rek, taxaw naa rek wax." Mu ne ko: "Ah, yow sa wax ji nga wax ci saxaaba yi, loolu peesewut ci dara ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de, du jëriñ dara." Noonu nag bi nga xamee ne loolu am na nag, xew-xew boobu am na, jamono yooyu nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan pare, doon préparé pour dem Makka pour xare jeeg ñoom, ci la benn ndaw su jigéen ñëw bu ñu wax Saratu, nga xam ne mbay Yàlla la woon ci Bani Hashim, waaye jigéen la woon joo xam ne bitig la woon rek pour ñeel góor ñi. Góor gu soxla jigéen rek, ci moom ngay ñëw, fay ko xaalis rek, nga seq ak moom la ngay seq ak moom, boo paree jox ko sa xaalis. Mu ñëw nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jugee Makka ñëw Madina. Ba mu ñëwee fekk yonent bi Madina, yonent bi ko: "Atayti mu'minatan?" Mu ne ko: "Déedéet, laa." Xaalat: "Jiti muhajaratan?" Mu ne ko: "Laa." "Jiti li ay shay'in?" Xanaa dangaa dikk ngir mi? Mu ne ko, yonent bi ne ko: "Dangaa ñëw pour gëm Yàlla wala dangaa ñëw pour gàddaay wala lan moo la indi?" Mu ne ko: "Jitu li xaajatin faqat, damaa ñëw rek ngir aajo, dama xiif, xiif baa ngi may rey, te rafle naa, awma dara. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo tax ma ñëw ci yow de." Yonent ne ko: "Ah, yow bitig nga rek pour ñeel góor ñi, ana waxambaane yi la daan dikkal di la jox seen alal di am luñ bëgg? Ana waxambaane?" Mu ne ko: "Ñëpp rey nga leen ca Badar, kenn desul. Waaw, qataltuhum kullan bi Badrin lam yabqa indi ahadun. Ñëpp rey nga leen ca Badar, waxambaane yi ma daan dikkal yëpp rey nga leen, kenn dikkalatuma. Moo tax maa ngi ñàkk, aw ma dara, maa ngi xiif, rafle, amatuma dara. Moo tax ma ñëw ci yow pour nga dimbale ma de." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko dimbale, daal di yëkkati xaalis, daal di wax saxaaba yëpp dajale leen, ñëpp dajale ay yére, ay koddaay, ay dund, lu ne ñi dajale ko, yonent bi jox ko. Bàyyi mu ne yonent bi bu xooloon jikko ji rek ak jëf ji rek du ko dimbale, waaye dafay xool ne kii jaam la ci jaami Yàlla yi de, te war na koo dimbale. Moo tax nit boo ko bëggee dimbale, bul xool jikkoom, Dimbale ko rek ngir jaamu Yàlla te danga ko war a dimbale de. Waaye jikkooy nit koo xool rek ñaareel jikkoom dana tax nga ñàkk koo dimbale de. Am na ñu doon dem dañ naan kii yow, am na ñoo xam ne sax dañ koy dàq, kii dana dafa rep jigéen ju bon ji nangam ak nangam di ñëw di toog ak yonent bi di ko wax nangam ak nangam. Waaye yonent bi moom la muy xool passé na foofu fii nit ñi di xool de, moom bët bu rëy la ko Yàlla jox. Sallallahu alayhi wa sallam. Noonu nag yonent bi dajaleel ko alal yëpp jox ko mu waaj pour dem Makka de delluwaat. Ba muy dem nag, Xaatib Ibnu Abi Baltaata daal di bind benn leetar daal di ko jox, ne ko demal boo àggee nga joxal ma ko Quraysh. Ma ngay wax ca leetar ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ak xare boo xam ne saara ilaykum bi jayshin ka laylin aw ka saylin. Yonent bi génn na ak xare boo xam ne jëm ci yéen mu ngi mel ni guddi ci bëri, mu ngi mel ni tamit sewnde de. Gëñ naa ci Yàlla ne bu xeexoon moom kenn rek Yàlla dana ko dimbale. Kon fa kayfa bihi yaati bi jayshin misla laylin. Gëñ naa ci Yàlla ne bu xare woon moom kenn rek dem Yàlla dana ko dimbale. Kon naka lay indee xare boo xam ne mi ngi mel ni guddi de. Noonu nag mu yëkkati 10 dinaar daal di ko jox ndaw si jigéen na ko boo demee nga yóbbul ma ko ci Abu Sufyaan nga wax ko ko, te kooku kat ci saxaaba yonent bi la bokk te fekkee na Badar. Bi mu génnee moom ndaw si di dem di dem jugee Madina di dem di dem ba ci doj bu ñuy wax, ba ci place bu ñuy wax, ba ci place bu ñuy wax rawdatu Xaaqin ak rawdatu Xaaqin. Foofu rek Jibril daal di wàcc wax yonent bi ne ko sa borom moo ma yónni léegi, mais am na ndaw su jigéen bu génnee yow mi ngi jël leetar pour yóbbu ko pour wax ko waa Màkka pour ñu xam sa mbir de. Ki mi ne nga ebal ay nit ñi dem jëli leetar bi balaa moo àgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woo Seydina Ali ibn Abi Talib ak Miqdaad ibnu Aswad ne ko aca daw leen, daw leen ngeen dabi ndaw si. Leetar bi muy yóbbul waa Màkka bu mu ko yóbbu de. Gaa yëpp départ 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 ba àgg ci Rawda Xaaqin. Ñi dam ndaw si ne ko taxawal, mu taxaw, ñu ne ko yow ana leetar bi nga xam ne yaa ngi koy jël pour yóbbu ko? Mu ne leetar man yorewuma dara de. Seydina Aliou ñi jël bagage bi vissé vissé ba sonn gisuñ dara, xool nañ ba sonn gisuñ dara rek. Seydina Aliou ne ko yonent bi du fen mukk, yonent bi lépp lu mu wax dëgg la, da nga génne leetar bi wala ma xawi la rey la. Ah, jigéen ñi arab li mu gën a bañ rek mooy ku ko xaw yi def ko yaramu neen, ànd ak jigéen ji lu mu nekk bitig yëpp nekk ñeel góor ñi, bëggul ku ko xaw yi. Bi ko Seydina Ali waxee loolu, boo génnewul leetar bi rek dinaa la xaw yi te dinaa la rey rek. Mu ne ko sori ma, waaw sori ma, ma génnee leetar bi. Seydina Aliou sori ko, mu tekki lettam, fekk leetar bi mi ngi ko lett ci biir meesam yi la ko lett, mu dindi lett yi génnee ko de, na ko am gars yi bàyyi ko mu dem. Fekk yonent yi daf neen bu leen joxee lettre bàyyi leen ko mu dem, bu leen ko joxul rek rey leen. Ndigal la ci kaw la jógee. Ah, noonu nag Seydina Aliou daal di indi leetar bi. Mu indee leetar bi jàng ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ci bind inna muhammadan saara ilaykum bi jayshin ka layli aw ka saylin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ñëw ci yéen ak xare boo xam ne mi ngi mel ni guddi wala mi ngi mel ni yoon la de. Te gëñ naa ci Yàlla ne bu xeexoon moom kenn rek Yàlla dana ko dimbale, kon naka muy xeexee ànd ak mbooloo mi yépp. Ah, yonent bi ne ñi xool leetar bi gis na Xaatib moo ko binde, Ibnu Abi Baltaata moo ko binde. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo ko ne ko Xaatib, ah yow yaa bind lii? Ne ko yaa Rasulullah, daani laa taajjal alayya, wallahi ma katabtuhu riddatan ba'da imani, laa abgi bi diini badalan, wa ma faaltuhu mawaddatan fi lkufri, wa ma faaltuhu li ifsaadi amrika, innama ana rajulun mulsaqun fi quraysin laysa li nasabun fihim wa li aqaarun wa ahli. Wax yonent bi loolu na ko yonent bi da baal ma teel bul yàkkamti ci man, gëj naa ci Yàlla ne leetar bi binduma ko ngir murtat gannaaw bu ma gëmee Yàlla, duuti dama koo def pour wëttee sama diine, defuma ko ngir bëgg kéeféer yi, defuma ko ngir yàq sa mbir.
Waaye damaa nekk góor goo xam ne góor laa goo xam ne aw ma askan Makka, aw ma fa askan, te am naa fa ay alal, am naa fa njaboot. Waa ma bëgg rek waa Quraysh gardel ma ko. Bu ma leen yónnee lettre bañ gis ko, dañ wax ne kii kat suñ soppe la, si suñ soppe yi la bokk. Boobaa dinañ ma mën a aaral sama alal bu fa xare bi duggee de. Lii rek la moo tax ma bind ko, waaye bindu ma ko ngir naa fekk mukk, bindu ma ko ngir murtad, bindu ma ko ngir yàq sa mbir rek. Seydina Omar jug ne yonent bi digal ma ma dog boppam naa fekk bi, kii naa fekk la de, kii naa fekk la de. Yonent bi ne ko: alam tadri ya Omar, la'alla Allahu ittala ala ahli badri fa qaala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Mi ne ko: Omar, kanaa xamoo ne Yàlla mi ngi yundi waa Badar, wax na leen ne leen def leen lu leen neex, def leen lu leen neex, lépp lu ngeen def rek jéggal naa. Kanaa xamoo kii ci Badar, ci waa Badar la bokk? Omar daal di jooy de ne Yàlla ak yonentu ñoo xam de. Ci xew-xew boobu nag ci la Yàlla wàccee saar wi, laay ji jëmee ko ci moom ak la ca tegu de. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, laa tattaxidu, bu leen jàpp at wi noon sama wa adduwakum ak noon seen awliya añi di way méngoo, awliya añi di xarit. Tulquuna da ngeen sànni, da ngeen yeggale, tulquuna da ngeen yeggale ilayhim jëm ci ñoom bil mawaddati ci cofeel. E yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jàpp ñi nga xam ne samay noon lañ nekk seen noon de. Yéeféer yi samay noon lañ, bëgguñ ma man, dañ maa noonoo, man itam ma noonoo leen, ñoom tamit dañ leen a bañ, seen noon leen. Kon bu leen di jàpp xarit ci ñoom bay jottali ay leetar di jëm ci ñoom de, loolu bu leen ko defati de. Billaay ji wàccee rek Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, te moom la ñuy waxaat moom Xaatib Ibnu Abi Baltaata dafa kontaan ba xam ngir enwaan bu ko Yàlla enwaane, boole na ko ci aminu yi ñi gëm Yàlla. Dafa kontaan ba xam ak lu mu def def, nee na gannaaw Yàlla boole na ma ci ñi gëm Yàlla yi rek, loolu moo ko kontaan loo ba mu xam de. Yàlla kenn rek moo def, waaye mi ngi mel ni jullit ñëpp lay wax de, fekk kenn rek lay wax de. Kenn rek moo def, waaye jullit ñëpp lay wax de. Waaye Abi Baltaata moom xam na ne moom la ñuy wax ak de, moo tax nekkul naafeq, ndax bu nekkoon naafeq rek Yàlla dana wax, dana indi beneen wax lay indi. Waaye lazina amanu ci ñi gëm Yàlla yi la ko boole de. Wa qad kafaru, te weddi nañ bi ma jaakum, te la dikkal na leen ko minal xaq ci dëgg. Ñoom ñii yéeféer yi ngeen di xaritoog di leen yónnee ay leetar, ñoom yéen li nga xam ne indi ngeen ko te mooy dëgg bu bàyyeekoo ci Yàlla, ñoom weddi nañ ko de, weddi nañ ko, weddi nañ diine lislaam de, weddi nañ Alquran. Yuxrijuna, danañu génnee rasula, yonent bi, wa iyaakum ak yéen, an tuminu, ngir bu ngeen gëm ak billaahi ci Yàlla, rabbikum kay borom seen de. Ñoom ñoo leen génne woon ca Màkka yéen ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. In kuntum, nem nekk ngeen, xarajtum di génne, jihaad dañ di jihaad, fi sabili ci yoon sama, wabtigaa mardaati ak sàkku sama ngërmande. Kon bu leen leen di jàpp ñi ay xarit de. Yéen daal bu ngeen di génn di xare, di demati xare wala ngir sàkku sama ngërmande, bu leen xaritoog ñoom de. A tusiruna, da ngeen nëbbu, ilayhim jëm ci ñoom, bil mawaddati ci cofeel. Wa ana man a'lamu, dana ma xam, bi ma axfaytum ci lépp lu ngeen nëbbu, wa ma a'lantum ak lépp loo xam ne feeñal ngeen ko de. Wa man yafalu, ku defati na ko, minkum ci yéen, faqad dalla, réer na, sawaa sabili yoonu njub de. Lii nag képp ku ko defati ci yéen, réer nga yoonu njub de. Bu ko kenn defati ci yéen, waxul ku ko def de, waaye ku ko defati ci yéen, su boobaa da nga réer réer ñu bu leen ko defati de. In yasxafukum, ndem gañe nañ leen, ndem tuufu nañ leen, yëkkuunu danañ nekk aada andi noonu lakum ñeel leen, wa yabsutu te def nañ tàllal ilaykum jëm ci yéen ay diyoom ay yoxo seen, wa alsinatuhum ak i làmmiñ seen, bi suu yi ci wax ju ñaaw de. Gis nga ñii, yéen yéen a leen di gañe waa di ut ci ñoom xarit, yéen yéen a leen di ut, di leen ut xarit, di leen fonk fonkul, waaye ñoom utuñ leen de. Buñ leen gañe woon, buñ leen gañe woon, dañ leen jàppee ngeen di noon de, dañ leen rey ci jaasi ji, rey leen ba pare du ci am, danañ leen wax ay wax yu ñaaw, di leen koy wax jëm ci yéen. Yéen bu leen jekk, buñ leen jekkoo, duñ leen wax lu baax, duñ leen def lu baax. Kon yéen li tax ngeen leen di jekkoo pare di leen wax lu baax, di leen yónnee ay leetar, di leen nangam, loolu bu leen ko defati de. Wa waddu ngéejoo nañ, mébét nañ, law takfuruna, donte weddi ngeen de. Ñoom li ñuy mébét di ko ngéejoo mooy pour rek ngeen weddi, loolu rek lañ bëgg pour ngeen weddi. Kéeféer nu mu bonee, waaye ñoom loolu lañ leen yéene pour ngeen nekk yéeféer de. Lan tanfaakum, déeful jëriñ leen, arxaamukum, Ay mbokk seen, wala awlaadukum, du caageen ay doom seen de, yowmal qiyaama, ca pencam Yàlla. Mbokk gi ngeen di ut ak alal ak yi yëpp munu leen a jëriñ ci àllaaxira dara, du leen jëriñ ci pencam Yàlla dara, munu leen a jëriñ ci pencam Yàlla. Ñoom yéeféeri, seen alal yi ñu am, nangam ak nangam, soloy alal ak soloy doom ak loolu yëpp munu leen a jëriñ ci pencam Yàlla dara de. Yufsalu, def na tàqale, baynakum, diggante seen ca àllaaxira. Ñi dem aljana mu yóbbu leen aljana, ñi dem safara mu jëm leen safara, yóbbu leen safara de. Wallahu, Yàlla, basirun, aji gis la mu, bi ma taamaluuna, ci lépp lu ngeen jëf de. Xat kaana, nekk na, lakum, ñeel leen, iswatun, royteef, xasanatun, bu rafet, fi Ibrahima, ci Ibrahima. Moo lu tere ngeen roy yonent Yàlla Ibrahima de? Walladina, ñi nga xam ne maahu, ànd nañu ak moom. Is qaalu, bañ waxee, li qawmi, ñeel nitam ñi, li qawmihim, ñeel nitam ñi. Is qaalu, bañ waxee, li qawmihim, ñeel nitam ñi, inna, nako ñun, buraa, way dañ leen, minkum, ci yéen, wa mimma taabuduna, wa mimma taabuduna, ak la ngeen di jaamu, min dunillaahi, lu dul Yàlla de. Mi ne lu tere ngeen roy yonent Yàlla Ibrahima ak nitam ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon ànd ak moom? Ñoom de dañoo dañoon ci képp koo xam ne da ngay bokkaal Yàlla de. Kafarna bikum, fakk nañ leen, wa badaata feeñ, bayna naa, diggante suñu, wa baynakum, diggante seen, al adaawatu, noonee, wal baxdaaw, ak mbañeel, abadan, dappet de. Hatta tuuminu, ba te ngeen gëm, billaahi, ci Yàlla, wax du moom dong de. Mi ne lu tax roy leen yonent Yàlla Ibrahima ak ñi ko gëmoon? Ñoom de lii lañ waxoon nitam ñi de: jaamu leen Yàlla, bu leen bokkaale Yàlla. Li tax yéen ñi nga xam ne da ngeen di bokkaale Yàlla, di jaamu leneen lu dul Yàlla, ñi dañ nañ ci yéen. Loolu nag moom amee diggante ñoom nooneel ak mbañante nga feeñ seen diggante, ñi noonoo bañante ba pencam Yàlla de, ci ñi gëmul Yàlla de. Du ngeen nekk suñ noon ngeen di doon, dañ leen di bañ ba penc dappet, fekk gëmu leen Yàlla, gëm ne Yàlla rek lañ war a jaamu. Boobaa duñ am xarit ci yéen de. Illa qawla Ibrahima, ndere waxi yonent Yàlla Ibrahima, li abi, ñeel baayam, la astaxfiranna, dana ma baalul, laka, ñeel la de. Roy leen nag Ibrahima ak ñi ànd ak moom ci bépp wax ak bépp jëf, waaye lii moom bu leen ci roy Ibrahima. Di baalu jullit, di baalul yéeféer, lii bu leen ko def de. Ibrahima ba mu doon baalul baayam, dafa yaakaaroon ne bu ko baalee dana tuub, Yàlla dana ko jéggal, mu nekk koo xam ne dana gëm Yàlla, wéetal Yàlla. Waaye bi mu xamee ne kii kat moom sax na ci, nuur na ci kéeféer rek, Ibrahima daf ko bàyyi de. Wa ma amliku, Ibrahima ba tey mooy wax, wa ma amliku, man de moom malaka ñeel la, min Allahi, ci Yàlla, min shay'in, ci dara de. Mënuma génne de def ci Yàlla dara, mbugalam Yàlla ak yërmaande Yàlla, loolu moom sama yoon newu ci de. Waaye dama leen oo rek pour ngeen gëm Yàlla de. Rabbana, yow borom suñu, alayka, ci yow, tawakkal naa, la ñuy dëgërlu, wa ilayka, ci yow, anab naa, la ñuy dellu, wa ilayka, ci yow, almasiru, mooy suñu delluwaay de. Rabbana, yow borom suñu, laa tajal naa, Yàlla bul def ñu, fitnatan, nattu, fitnatan, fitna, lilladina, ñeel ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ. Waxfir, Yàlla nga baal, lanaa, ñeel ñu de. Rabbana, yow borom suñu, innaka, naka yow, anta, yow, al azizu, yow yaa aji not ci nguur, alxakim, yaa aji xereñ sa jëfteef de. Laqad kaana, nekk na, lakum, ñeel leen, yéen xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fihim, ci ñoom ñëpp, muy Ibrahima gaa yim àndatoon yëpp ci ñu gëm Yàlla, iswatun, royteef, xasanatun, bu rafet, liman kaana, ñeel ka nekk na, yarju, di yaakaar, laa, Yàlla, wal yawma, ak dikk ak bés, laaxira bay aji mujj de. Wa man yatawalla, ku dëddu na mu, fa inna Allaha, naka Yàlla, huwa, moom, alganiyu, mooy aji doylu walis ay jaamu, alhamidu, moo di aji sant ñeel ñu topp ko de. Asallahu, attan na Yàlla wala amaan na Yàlla, an yajaala, mu def, baynakum, diggante seen, wa bayna alladina, ak diggante ñi nga xam ne, aadaytum, noonoo ngeen, minhum, ci ñoom, mawaddatan, cofeel de. Loolu nag am na ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na Ummu Habibata, doomi Abu Sufyaan. Te Abu Sufyaan moo doon noonam bu gën a mag, noonoo yonent bi lool. Bi yonent bi naja Ummu Habibata ba soxna ba jëkkëram génnee àddina, yonent bi sallallahu alayhi bind Najaasi yu leetar pour mu takkal ko ko. Najaasi yu moo ko takkal, canee ko 4000 dinaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam can googu rek la can, can gu bëri. 4000 dinaar la ko Najaasi yu canee de. Bi nga xamee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk na Ummu Habibata, waa mag waa Quraysh yi ñëw ci Abu Sufyaan ne ko: "Ah, yow yëg nga li xew?" Mi ne: "Lan la?" Mi ne: "Ah, Muhammad takk na sa doom Ummu Habibata de." Mi ne: "Kuyangoo goo xam ne kenn du delloo mukk bakkanam de. Kum foon doo delloo bakkanam de."
Loolu nag amoon, Yàlla di wàññi lenn noonoo gi noonoo yonent bi, Yàlla di wàññi lenn par lenn, lenn par lenn, lenn par lenn, ba mu dugg ci lislaam de, ndeysaan, moom Abu Sufyaan de. Moo tax buur ne asallahu, amaan na Yàlla, an yajaala, mu def, baynakum, diggante seen, wa bayna alladina, ak diggante ñi nga xam ne aadaytum, noonoo ngeen, minhum, ci ñoom, mawaddatan, cofeel de. Wallahu, Yàlla, qadirun, aji attan la mu. Wallahu, Yàlla, gafurun, aji baal la mu, rahimun, aji yërëm la mu de. Buur ne laa yanhaakumu, a terewul leen, Allahu, Yàlla, ani alladina, ci ñi nga xam ne lam yuqaatilukum, xarewuñu ak yéen, fi diini, ci diine, wa lam yuxrijukum, te génnewuñ leen, min diyaarikum, ngeen tukkee ko ci kër seen. An tabarruhum, ba ngeen baaxee leen de, wa tuqsitu, maandu leen, ilayhim, jëm ci ñoom. Inna Allah, naka Yàlla, yuhibbu, dana mu yool, almuqsitina, way maandu ñi de. Yàlla nag terewut yéen jullit ñi, yahood yi nga xam ne ñoom weddi nañ Yàlla, waaye noonu wuñ ak yéen, defuñ leen ay noon. Ba pare tamit amul ci, waaye génne wuñ leen, ñoom ñu ngi leen bàyyi rek, yéen ngeen nekk ci jàmm, jote wuñ ak yéen dara. Mu ne ñooñu nga baaxee leen, loolu dara nekkul ci. Maandu si ñoom it dara nekkul ci, gannaaw xeexul ñoom, xeexul ñoo yéen, génne wuñ leen, ña nga maandu seen mbir rek, nekk seen mbir. Ñooñu mën ngaa jëflante ñoom jëflante bu rafet de, dara newu ci. Da ngeen maandu ci ñoom de, da ngeen maandu ci ñoom maandu bu rafet de. Kon moo tax bépp koo xam ne gëmul Yàlla dëkk ak yow, te maandu sa mbir, waxul sa mbir dara, yàqul ci yow, ci sa mbir dara, kooku mën nga, na nga maandu sa diggante ak moom, te boo ko mënee baaxee, na nga ko baaxee de, dara newu ci de. Innama yanhaakumu, naka dana mu tere leen laa, Allahu, Yàlla, anil ladina, ci ñi nga xam ne qaataluukum, xare nañu ak ñoom, fi diini, ci diine ji, fi diini, ci diine, wa axrajuukum, te ñu génne leen, min diyaarikum, ngeen bàyyi ko ci kër seen, wa zaaharu, tañ feeñal, ala ixraajikum, ci génne seen, an tawallawhum, ba ngeen méngoog ñoom de. Ñi nga xam ne nag dañoo xare ak yéen, génne leen seen kër yi, ñu génne leen seen kër yi, ñooñu moom man ngeen leen a moom xaree leen ak ñoom, te bu leen méngoog ñoom, bu leen xaritoog ñoom. Yahuud bu la bañ, yéeféer bu la bañ, bul xaritoog moom, bul méngoog moom de. Wa man yatawallahum, ku méngoog nag ñoom, fa ulaa'ika, ñooñu la gaay, hum, ñoom, azzaalimuuna, ñoo di way tooñ de. Yaa ayyuha alladina amanu iza jaakum muminaatun. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, iza jaakum, dem dikkal na mu leen, almuminaatun, jigéen ñee way gëm, muhaajiraatin, ñi di way gàddaay, bàyyi ko ci yéeféer yi, famtaxinuhunna, na ngeen leen nattu de. Bu njëkk jigéen dañ daan, dafa am jigéen ñu daan jógee Makka rek ñëw Madina, bàyyi seen jëkkër yi foofu, ñëw Madina ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee, yonent bi di wax ne dañoo gëm. Bu ñëwee, yonent daf leen laaj ne leen: da ngeen a ñëw pour gëm wala da ngeen a ñëw pour lan? Wala da ngeen a nobatul seen jëkkër yi nekk fële, ngeen xemem jullit ñi nekk fii pour ñëw rek pour ñu takk leen? Xanaa loolu moo tax ngeen gàddaay? Boo ñëwee, bu ñëwee, laaj leen loolu, laaj leen loolu de. Laa bughdan li azwaajihinna wala ishqan li rijaali min al muslimina. Ndax dañoo bañ seen jëkkër yañ takkoon, neexatuñ leen, ñi bëgg ñëw ci jigéen, góori jullit ñi takk leen, moo tax ñi gàddaay. Boo ñëwee, laaj leen loolu te nag leen waatal. Su fekkee nag lislaam rek moo leen tax a jug, dara taxu leen a jug, du góor moo leen tax a jug, du alal moo leen tax a jug, du dañoo bañ seen jëkkër, du dara moo leen tax a jug. Buñ ñëwee, buñ duggee ci lislaam, nangul leen de. Waaye nag balaa ngeen leen a nangul, na ngeen leen nattu ba xam li leen tax a ñëw lan la. Bu fekkee lislaam rek moo leen tax a ñëw rek, nañ dugg ci lislaam de, te buñ delluwaat ci yéeféer. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, iza jaakum, ndam dikkal ne leen, al muminaatu, jigéen ñi aji gëm, muhaajiraat, ñi di way gàddaay, famtahinuhunna, na ngeen leen nattu de. Allahu Yàlla, Allahu Yàlla aalamu, dana mu xam, bi imaanihinna, ci gëm seen. Yàlla moom du leen jox di nattu, Yàlla moom xam na ndax gëm nañ wala gëmul, waaye yéen, yéen a xamul. Moo tax laaj leen de, waaye Yàlla moom képp kuy ñëw moom xam na ndax gëma ko indi wala leneen a ko indi de. Fa in alimtumuhunna, ndem Ndem njortu ngeen leen muminaati ñi di way gëm, fala tarji'uhunna, fala tarji'uhunna, bu leen leen delloo ilal kuffaari ñi jëm ci yéeféeri de. Laa hunna den ñoom xillun ñi aji xalaal ñi aji dagan lahum ñeel leen, wala hum den ñoom timit yaxilluuna ñi way dagan lahunna ñeel leen ñoom jigéen ñi de. Jigéen bu jugee Makka ñëw bàyyi jëkkëram foofa ñëw Madina, bu ñëwee ngeen natt ko ba mu xam ne kii dafa gëm Yàlla rek moo ko tax a ñëw. Bu duggee ci lislaam bu leen ko delloowaat ci yéeféeri de, ndax xaraam na boobaa yéeféeri. Ni ngeen xaraam na yéeféeri, yéeféeri tamit xaraam na leen. Ni ngeen di def mooy jigéen ji da ngeen koy bàyyi mu jël yedd, bu yeddoo ñetti weer yeddam jeex, ku ko bëgg ci julli ñi rek ñu may ko ko de. Moo tax mi ne wa aatuhum, jox leen leen maa anfaqu la ngeen dundalee. Waaye nag gis nga lislaam lu maandu la, lislaam dafa maandu. Bu jigéen ñëwee te bàyyi jëkkëram fële Makka, te jëkkëram dafa weddi Yàlla, moom itam mu weddoon Yàlla, waaye ba mu ñëwee dafa gëm Yàlla, xam nga sëy bi tas na. Bu duggee ci lislaam rek sëy bi tas na. Waaye Yàlla ne la ko seen jëkkër yi, seen jëkkër yooyu lañ ci dépassé woon ci alal, ku ko bëgg takkaat nañ leen ko delloo, nañ leen delloo alal ji, nañ leen ko delloo, dañ leen koy delloo de. Wala junaaxa déet bàkkaar aleykum di war leen an tankihuhunna ba ngeen leen takk leen ida aataytumuhunna ndem jox ngeen leen ujurahunna, ujurahunna ay can seen de. Waaye nag ñi nga gis ko rek bëgg ko ne danga koo bëgg a takk, delloo xaalis bi jëkkër ji, loolu taxut mu dagan la. Balaa nga koo takk foog nga jox ko can. Xam nga am na ci olof yi ñoo xam ne bu nit takkee jabar ba wëcci ko sax bañ laaj xaalis bañ ci defoon, ñoom teg nañ ne buñ joxee xaalis rek sëy bi dagg na. Déedéet, boo joxee xaalis ba fay jëkkër ju njëkk ji xaalis ba mu ci defoon, boo koy takkaat da nga koy jox can, da nga koy jox can. Kon nag ñu ne bu ngeen delloo jëkkër ji xaalisam tamit, bu ngeen koy takkaat na ngeen ko jox can de. Wala tumsiku, bu ngeen jàpp bi xisamil kawaafiri ci bu mu yéeféeri de. Wasalu laaj leen ma anfaqtum la ngeen dundalee, na ngeen leen ko laaj de. Noonu tamit su fekkee safaan bi moo am, jullit, jigéen boo xam ne jullit boo xam ne dafa nekkoon ak jabaram mu gëm Yàlla, mu toog ba yàgg murtad, murtad dem fekk ji yéeféer yi. Bu demee fekk ji yéeféer yi, bu demee fekk ji yéeféer yi, yéeféer yi takk ko. Bu demee fekk ji yéeféer yi, moom ba yéeféer yi takk ko, yéeféer boobu moom na delloo jullit ñi, na delloo ki ko takkoon, na ko delloo xaalisam, na ngeen ko ko delloo. Te dégg ngeen li ma wax, Seydina Omar bi mu nekkee jabaram, kenn ci jabar yi murtatoon na, ba murtatee dem fekk ji yéeféer yi, Yàlla dafa ne gannaaw fekk ji ne yéeféer, na ngeen ko delloowaat xaalisam. Omar xaalis bu mu ci defoon na ngeen ko ko delloo de, na ngeen leen ko laaj ñu delloo leen ko. Buñ bañee nag, ñoom buñ bañee, atte baa ngi ñëw ci kanam. Wal yasalu, na mu laaj, ma anfaqu lañ dundalee. Zalikum loolu di xukmullaahi mooy xatte bi Yàlla, yaxkumu dana mu xatte baynakum diggante seen de. Wallahu Yàlla alimun aji xam la mu, xakimun aji xam la mu de. Yàlla ku xam la, ku xam la. Sëriñ bi ñaar yëpp xam la ko firee de, ànd ak xakim xereñ lay firi, waaye ñaar yëpp mi ne xam la ko firee. Alimun aji xam la mu, xakimun aji xereñ la, waaye sëriñ bi daf ne alimun aji xam la, xakimun aji xam la de. Xam boo yaakaar ne xam ne jéggi na dayo ba xam loo xamul yow. Li nga xam noonu boo demee ba dem xam moom xam na loo xamul de. Wa in faatakum, wa in faatakum dem faat na leen shay'un dara min azwaajikum ci soxna seen ilal kuffaari ñi jëm ci kéeféer yi, fa aqabtum fayeeku leen de. Léegi nag su fekkee jigéen ñi, ñi gëmul Yàlla dañoo dem fekk ji yéeféer yi, ngeen laaj yéeféer yi ne leen jox leen ñi delloo woon ñi liñ defoon ci suñ jabar ji, ñoom ñi bañ. Xam nga nu ngeen di def, atte baa ngi nii. Bu yéen jullit ñi bu ngeen xareetee ci màng yooyu, màng yi ngeen am, kooku nga xam ne jabaram moo demoon, Yëkkati leen ci baytul maal alal, ngeen yëkkati ko fay ko de. Wala ñu ne fay bi mën naa nekk léegi ñoom keneen koo xam ne dafa ñëw, jigéen joo xam ne dafa jógee Màkk yi ñëw gëm Yàlla, te ñoom ñu ngi yoreel jullit ñi bor. Su boobaa lañ waroon a delloo kooku noonu, lañ ko waroon a delloo moom la ñu jël rek delloo ko, waaye ji nga xam ne moom jabaram demoon na te joxuñ ko de. Leer na. Fa aatu, jox leen, alladina, ñi nga xam ne zahabat, dem ne, azwaajuhum, ay jabar seen, ci màng yi di misla ma anfaqu, comme lañ dundale de. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne antum yéen mu ngi ne way gëm ngeen bi ci moom de. Yaa ayyuhan nabiyyu, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay jaayante jigéen ña ca Makka de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu takkee noonu xare dem Makka, dem na ba àgg ci xuri Waadi Fatima, te Quraysh yëgul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na. Noonu rek bés boobu la Abbas ibn Abdul Muttalib doon génn pour gàddaay, pour fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina. Moo tax yonent bi ba mu gisee daf na ko: yow yaay ku mujj gàddaay comme ni nga xam ne noonu laa nekkee di mujj ak yonent yi de. Anta axirul muhajirina kama kuntu axirul anbiyaai wal mursalin. Keroog nag boobu Abu Sufyaan mi ngi doon génn rëbbi, mu dajeeg Abbas ci xur wi, mu ne ko waaw, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ba àgg ci Waadi Fatima ak xare bu rëy, mi ngi ànd ak 10,000 wala 12,000 ci soldaar, moom la yonent bi ànd ak doole ju bëri la naroon a duggee, la duggee woon biir Makka. Yonent bi joxe ne ndigal ne junne bu nekk rek na taxan ay say matt ñi taal ko. Junne bu nekk ñi taal safara si, safara si di yël-yëli ci kaw, foo toll rek yaa ngi gis safara si. Abu Sufyaan ñëw dajeeg Abbas, fekk Abbas mi ngi doon génn gàddaay, mi ne ko: waaw Abbas, safara wi may seen wi ci xur wi lan la ci safara? Mi ne ko: kanaa safara ngene la la. Mi ne ko: safara ngene la, safara ngene la du day nii de. Mi ne ko: kanaa safaraw ceeb? Mi ne ko: safaraw ceeb du day nii de. Mi ne ko: kanaa safaraw lël? Mi ne ko: safaraw lël du day nii de. Yaaram am na 10 safara, lu mu ko ci tuddal rek, mi ne ko du bi de. Abbas na ko: toskere sa Abu Sufyaan, yonent bi dikk na ci sa kaw ak xare boo xam ne kenn mënu koo dékku ngir bëri. Taal bi yëpp nga gis taali xare bi yonent bi la de. Mi ne ko: ah, loolu moom lu ma ci digal? Mi ne ko: kanaa ma togg la ci baax la bii, nga dem ba ci kanam yonent bi nga tuub dugg ci lislaam, lu may loolu rek yow tey nga ñibbi àllaaxira de. Mi ne ko: waaw, togg ma ci baax la bi ñu dem. Mu togg ko ci baax la bi ñu dem. Taal bu mu romb rek ñu ne kii, waaw, ku war mbaamam yonent bi? Ñu ne Abbas, Abbas, ñu dem. Ba ñëwee ba ci taal bu mujj ba nag, Seydina Omar mag ñu ne: waaw, ku war baax la yonent bi nii? Ñu ne Abbas. Ñu ne ku ci gannaawam laa wax? Ñu ne Abu Sufyaan. Ñu ne Abu Sufyaan noonu Yàlla bi daal di jël jaase rek daw dem ci yonent bi, ne ko: yonent bi, Abu Sufyaan a ngi nii, digal ma léegi, jox ma ndigal ma dog baatam rek. Abbas daal di ñëw taxaw ci buntu néeg yonent bi, génne ñëpp ne fii kenn du fi taxaw tey. Amoon na sañ-sañ boobu ndax mbokk yonent bi la. Génn leen, Abu Sufyaan mi kenn du ko rey, bàyyi leen ko yonent bi, bàyyi leen ko, bu kenn wax ak Abu Sufyaan. Abu Sufyaan dugg, kenn du ko laal. Abu Sufyaan daal di dugg toog ak yonent bi. Yonent bi ne ko: Abu Sufyaan, ah Abu Sufyaan, ba léegi gëmoo góone Yàlla moo ma yónni? Mu ne ko: déedéet, loolu moom ba léegi sikki naa ko, loolu moom sikki naa ko de. Yonent bi wax Abbas ne ko: demal ak sa waa ji nga dem, bu subaa ba suba mu ñëw, bu subaa moom bu ñëwee na wax lu leer wala ma dog baatam. Ci ëllëg suba teel Abu Sufyaan ñëw ne: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mu ne ko: Abu Sufyaan, lu la tere woon a gëm? Mi ne: musuma sikki sàkk ne yow yaa nekk ci dëgg, waaye damaa bañoon a nekk koo xam ne damay toppe rek nga nekk ku ñuy topp, loolu rek moo tax, waaye musuma sikki sàkk ne yaa nekk ci dëgg de, yow mii yaa nekk ci dëgg, waaye damaa bañoon a toppe rek. Abbas daal di wax Abbas daal di wax Abu Sufyaan ne ko, Abbas daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Abu Sufyaan mii ku bëgg ndam la, may ko lum puukarewoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: képp ku làqu ëllëg ca Kaaba ga mucc nga, képp ku dugg kër Abu Sufyaan rek mucc nga de. Yonent bi dugg biir Makka ak doole joo xam ne bëccëg la dugg, waaye bàyyi mi ne mi ngi mel ni guddi la dugg ngir mbooloo mu bari.
Ba mu duggee nag, ñëpp ñëpp daal di ñëw rek, fekk ñëpp ñu ngi leen defoon benn takk, ñoom ñëpp dajale leen waa Màkk yëpp pour xaar yonent bi ñëw dugg, jublu direct ci Kaaba ga, ñëw fekk xërëm yi fa nekk yëpp mu génnee leen, génnee xërëm yëpp, mu nga téye etam wa. Fekk ba mu ñëwee sax pour bëgg dugg, Usmaan Ibnu Talaata mi nga xam ne mooy bëkk néegi Kaaba gi dafa bañ ne du joxe Kaaba gi. Seydina Aliyu éeg ci kaw fekk ko fa, foqati caabi ji dugg, yonent bi ubbi, mu dugg, yonent bi téye etam mag naan jaal xaq wa zahaqal baatilu innal baatila kaana zahuqan. Xërëm yëpp def benn la ngi génn, ñoom ñëpp ñi da ñi ñu moxaje leen bañ set wecc de. Noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajale waa Quraysh yëpp, ni leen: man maay kan ci yéen? Ñu ne ko: yow yaay mbokk mu baax, di suñ mbokk mu baax. Mu ne: lu ngeen yaakaar ci man tey? Ñu ne ko: yow yaakaaruñ ci yow dara lu dul mbaax rek lañ yaakaar ci yéen de. Mu ne leen: laa tasriba aleykum, yedd sax dafa ma leen ko teg, izhabu fa antumu tulaqa, dem leen yéen ñëpp, booyal naa leen de. Ñi dem, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jigéen ñëpp fekk jigéen yi Màkk yëpp ñu ngi leen def benn teeyaan pour ñu ñëw, ñoom ñëpp ñu ngi leen takk benn takk pour ñoom ñëpp ñu ñëw ne dañuy ñëw jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ñëwee nag pour jébbalu, Hind bokkoon na ca mbooloo ma, jigéen ñu bari lañ. Bañ ñëwee ne dañuy ñëw jaayante yonent bi pour dugg ci lislaam de. Yàlla nag ci la wàccee laaya ji. Yonent bi nag ba mu duggee Makka dafa wax ne xare bi yëpp ëllëg nañ jaar Hajoon, ndax Hajoon keroog ba may génnee ak sama néew doole Hajoon laa jaar, kon bu may dugg nag ak sama doole ji foog ma jaar Hajoon. Bàyyi mi ne moo am kóllëre de, fañ ko génne woon ngir ñàkk doole, ba muy dugg ak doole ji lay ji fa la jaar de. Ne moo am kóllëre, du fàtte démb mukk, sallallahu alayhi wa sallam. Ca fatu Màkk googu nag ci la Yàlla wàccee laaya ji, jigéen ñëpp nag ñëw di jébbalu de, di jaayante. Yàlla ne: yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent bi, idaa jaa'aka, ndem dikkal na la, al mu'minaatu, jigéen ñi way gëm, yu baayi'naka, di jaayanteeg yow, ala an yushrikna, buñ bokkaale, ah du ala an wa ala an laa yushrikna, buñ bokkaale, billahi, ci Yàlla, shay'an, dara. Buñ ñëwee daal ñoom jigéen ñi, buñ nangoo lii, buñ bokkaale Yàlla. Hind na ko: yow yonent bi, képp ku ñëw fii rek kooku bëggututa bokkaale Yàlla, ndax yow bu ma la xamee ba tey loolu ngay aaye nit ñi, kon képp ku ñëw fii rek soo du bokkaale ci Yàlla de. Yonent bi ne: wala yasriqna, bu leen sàcc. Hind na ko: man de sama jëkkër Abu Sufyaan ku nay la, dafa nay lool, te lim ñuy jox ci dund dafa tuuti, sa doom yi ñu am dafa bëri, léeg-léeg bu ma nattalee ba pare dinaa sàcc dem làqutu dolliwaat ci njël li de. Abu Sufyaan naan ko: Hind, suturaal ma rek, suturaal ma rek, yow ñeel na la de. Ñu ne ko: wala yaznina, te bu leen njaaloo. Hind ne: awa taznil xurratu, ndax gor su jigéen dana njaaloo? Seydina Omar nag wax ne: wallahi law kaana qalbu nisaai al Arabi kullan ka qalbi Hind lamma waqaa zina. Mu ne xol yëpp buñ melo, maanaam xoli jigéeni arab yëpp buñ meloon ne xoli Hind bi, kon njaalo doo am ci àddina de. Buur ne: wala yaqtul na, bu leen rey, awlaaduhunna, ay doom seen de. Jur sa doom ba pare rey ko, bu ko def comme ni ko jigéeni arab yi daan defee ngir bañ ñi am jëkkër de. Hind di wax yonent bi ne ko: rabbaynaahum sigaaran wa qataltuhum kibaaran anta. Ñu ne ko: ñun ñoo leen yaroon ba ñuy ndaw, waaye bañ màggee yaa leen rey de. Yonent bi ne: waaw, lépp li lu mel ni Hind mooy wax noonu. Ñu ne ko: Hind la de. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ba muy dugg Màkk ne Hind bu ma ko fekk, Hind fu ma ko fekk dinaa ko rey, bu ma ko fekkee ca Kaaba ga sax dinaa ko rey. Yonent bi waxoon na loolu. Bi mu waxee la yonent bi ne: waaw, lépp li may dégg du Hind? Mi ne ko: wallahi yonent bi man la de, ana Hind ya rasulallah. Afallahu amma salaf, Yàlla baale na, Yàlla jéggale na le passé woon yëpp de. Bu ne: wala yaatiina, bu leen dikkee, bi buhtaanin, ci nar, yaftarinahu, da ngeen duut ko, bayna aydihinna, ci diggante kanam seen, wa arjulihinna, ak i tànk seen de. Mooy bu ngeen dikkee bu leen dem jur doom feneen ba pare ñëw di ko askanal seen jëkkër yi, loolu bu leen ko def de.
Indi ne wallahi inna Muhammadan hada yad'u ila makarimil axlaaq. Wallahi yonent bi mii daf ñuy oo rek pour jëmee ñi ci makarimil axlaaq de. Wala yaxsinaka, bu leen mooy fi, buñ la mooy fi maarufin, ci njëkk de. Fa ba buñ la mooy, mu ne ko duñ la mooy mukk de. Su boobaa fa bàyyi on na jaayante leen ñoom de. Yow yonent bi, yonent bi daal di jaayante ak ñoom. Yonent bi ne keroog ba muy jaayante ak ñoom, moom ma nga nekk ca jabalu Safa, fa la nekk ca kaw doj ba. Sidna Omar moo nekk ci suuf. Wa waqafa jabalu Safa wa awqafa Omar asfalal jabal. Omar moo nekk ci suuf doj bi, yonent bi sala nekk ci kaw. Jigéen ñi, yonent bi jox leen ndigal ne ku nuyu Omar rek mi ngi mel ni jaayante nga ak man. Waaye xam nga jaayante dafa laaj joxante loxo, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jox jigéen loxo. Yonent bi masta nuyu jigéen. Amma rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fama saafaha ajnibatan qattu. Loolu la bàyyi wax, laa fi l mubayaati wala fi gayriha. Yonent bi masta jox ndaw si jigéen loxo, masta nuyu jigéen de, moo xam muy jaayante wala ci leneen, masta jox jigéen loxo de. Bàyyi mi ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jalilul qadri alil martabati nazahu nafsuhu an yusafaha al mar'atu. Yonent bi ku màgg daraja la, martabaam lu màgg la. Moo tax sell gim sellal bakkanam, masta nuyu jigéen de, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Waaye Omar la digal ne ko ne la jigéen ñi nuyu, bu la ñi jigéen ñi nuyoo rek kon ñu ngi mel ni nuyu nañ ma de. Cat li jigéen ñi téye benn cat li ñuy, waaye daal li ci gën a wér mooy Omar ibn al-Khattab moo nekkoon ci ron doj bi, ci suuf doj bi, jigéen ñi ñëw di jaayanteeg moom de. Foofu nag la lenn ci fuqaaw yi am nañu nuyu jigéen bu duur sa xarmante. Imam Malik moom daf koo xaraamal, nee na nit ki daal jullit warta nuyu ku duur xarmanteem, jigéen joo xam ne du sa jabar, takkoo ko, bokk leen ko, waroo kaa nuyu. Abu Xanifata moom moo ko daganal. Abu Xanifata moom moo ne dagan na, dara newu ci. Mu ne ndax bu ci leneen newoon kon yonent bi du digal Seydina Omar ne ko na la jigéen ñi nuyu. Moo tax bàyyi ne képp ku koy def rek na nga layee sukkandiku ci Malik nga def ko, waaye ku koy def na sukkandiku ci Abu Xanifata de, ndax man qallada aliman laqiya Allaha saliman, noonu la ko sëriñ bi waxee fii de. Yaa ayyuha lahum ñeel lahunna ñeel leen laa Yàlla. Inna Allah naka Yàlla gafurun aji baal la mu ay xejjam, rahimun aji yërëm la mu leen de. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa tatawalaw, bu leen méngoo xawma nit xadiba Allahu, mere na Yàlla alayhim ci ñoom, xad yaisu naagu nañ min al axirati ci àllaaxira ci yola kama yaisa naka mu naagoo alkufaar yéeféeri min ashaabil qubuuri ci ñooñ bàmmeel de. Sootu Safi, saaru sappe, makkiyatun ka jóg makki la, ka jóg Makka la, aw madaniyatun iki ka jóg Madina, arbaun ñeent, iki arbaa asharata 40 la ayatan ci kaw. Bismillahi sos na ma wax sama turi buur arrahmaani buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira dem. Ku yàkkamti rek bismillah. Sabaxa sell na lillahi ñeel Yàlla maa fi samawaati la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fi lardi ak la nekk ci suufi juróom-ñaar. Woo moom al aziz mooy aji tedd ci nguuram, alxakim mooy aji xereñ. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, lima lan taquluna ngeen wax maa la tafalu lu ngeen deful. E yéen jullit ñi gëm Yàlla, lu tax ngeen di def loo xam ne yéen li tax ngeen di def loo xam ne li tax ngeen di def loo li tax ngeen di wax loo xam ne defu leen ko de. Waxambaane yi ci jullit ñi bu xare amaan, bu xare waraan am, dañ naan bu xare bi ñëwee dinaa xeex, dinaa nangam, dinaa nangam. Bu xare bi ñëwee rek ñoom ñi daw de. Moo tax Yàlla wax leen loolu mais kabura màgg na maqtan ci mbugal indallahi fa Yàlla de an taqulu bu ngeen wax ak maa laa tafalu lu ngeen defu doon de. Inna Allaha naka Yàlla yuhibbu dana mu dimbale leen, yuhibbu dana mu teral alladina ñi nga xam ne yuqaatiluna leen xare fi sabili ci yoonam de, safan ñi di way sell ka annahum daa wala safan ñi di way sappe ka annahum daanaka ñoom bunyaanun ay tabax lañ marsuusun yi yuñ taqale de. Waskur jàngatal isqaala waxee Moussa di xaw mi ñeel nitam yaa xaw mi yéen nit sama li ma ngir lan tuusuna nii ngeen may lor de, ndax lor nañ ko waxoon na ko yow dangaa xuuxaan nit ëmb na fa sax ñu ne ko yàgg ëmbal de. Waqad taalamuna te xam ngeen ne anni naka man rasulullah yonante bi Yàlla la ilaykum jëm ci yéen de. Falamma zaaqu ba ñu jéngalee azaaqa Allahu jéngal Yàlla qulubum ay xol seen de. Wallahu Yàlla laa yahdi du mu jubal alqawma nit alfasiqina ñi di way génn topp Yàlla. Waskur jàngatal isqaala waxee Isa ibnu Maryama, Isa ibnu Maryama yaa bani Israila e yéen bani Israil inni naka man rasulullah yonante bi Yàlla ilaykum jëm ci yéen de Musaddiqan, mbir mu may aji dëggal, li ma bayna yadayya, la nekk ci kanam sama ci ay téere, mi ne Tawreet, ci Tawreet, wa mubashiran, tey may aji bégal, bi rasulin, ci yonentu, yaati, dana mu dikk, min baat yee, ci gannaaw sama, ismu, turam Ahmadu, Ahmad la de. Baa ngi leen di bégal ci yonentu boo xam ne turam Muhammad la de. Ci turam ci malaw laala Ahmadu la tudd, waaye ci malaw asfal, ci àddina bi moom Muhammad la tudd de. Amul kenn ku mës a tudd Ahmad ci kaw suuf ku ko njëkk a tudd ku du yonent Yàlla Muhammad de. Muhammad it moom rek moo ko mën a tudd, moo ko mës a tudd de. Gannaaw ci saxaaba yi, Muhammad Ibnu Maslamata ak Muhammad Ibnu Ayata, ñii rek ñoo mës a tudd Muhammad de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: ana li xamsatun min al asmaai, am naa juróomi tur: ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana Maahi alladi yamxu llahu bihi alkufra, wa ana alaashiru alladi yuxsharu nnaasu ala qadami, wa ana alaaqibu axiru alanbiyaai, wa ana Taha wa ana Yasin de. Wax na ne man maay Ahmadu, maa tudd Muhammad, maa tudd Ahmad, maa tudd Maahi, maa tudd Aaqibu, maa tudd Taha, maa tudd Yasin de. Yonent bi am na junne tur, waaye ya ca ba ca gën a siiw, ba ca gën a siiw ci asamaan mooy Ahmadu de. Ahmadu sigatul mubaalaga la ci xamdi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Buur ne falammaa jaahum, ba mu dikkalee leen, bil bayyinaatin, ci lay yóor, xaalu ñoo haza li sixrun, jabar la, mubiinun, ngay aji bidde. Wa man azlamu, déet kenn di gën a tooñ, mimman iftaraa, ka duutal na, alallahi, waral Yàlla, kadiban nar. Woote moom yu daa dana mu woote ilal islaami, jëmee ci lislaam de. Moom dafay oote jëmee ci wallaahu Yàlla laa yahdi, du mu jubal al qawma, nit, alzaalimiina, ñi di way tooñ de. Yuriduuna, danañu namm, li yutfi'u, ngir ñi fay, nuurallaahi, leer ak Yàlla gi, bi afwaahihim, ci gémmiñ seen. Wallaahu Yàlla mutimmun, aji feeñal la mu, nuurahu, leeram de. Walaw kariha, donte sib na, alkaafiruna, way weddi ñi de. Woo moom buur, allazi, mooy buur ba nga xam ne arsala, yónni na, rasulahu, yonentam, bil hudaa, ci njuboo, diinil xaqi, ak diiney dëgg de, li yuzhirahu, ngir na mu feeñal, ala diini, wala li yuzhirahu, ngir na mu not, ala diini, ci diine kulluhu, léppam de. Walaw kariha, donte sib na, al mushrikuuna, way weddi ñi de. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi nga gëm Alquran, hal adullukum, ndax duma leen tegtal, ala tijaaratin, ci yaxantu woo xam ne tunjiikum, dana musal leen, min azabin, ci mbugal, alimin, ngay aji métti de. Yéen du ngeen ñëw, yéen ñi gëm Yàlla, ma tegtal leen commerce boo xam ne bu ngeen ko defee dana leen muccal ci mbugalam safara de. Ñu ne ko naam, mi ne tu'minuuna, gëm nañ, billaahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak yonent, wa tujaahiduna, te ngeen jihaad, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, bi amwaalikum, ci alal seen, wa anfusikum, ak i bakkan seen de. Zalikum, loolu, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum, ndem nekk ngeen, taalamuna, di xam ne loolu moo gën, kon def leen ko de. Yaxfiru, dana mu baal, lakum, ñeel leen, zunubakum, ay bàkkaar seen de. Wa yudxilukum, te dana xalafe leen, jannaatin, tool, tajri, dana mu daw, min tahtihaa, ci suufam, lanhaaru, yoon ñeent, wa masaakin, ak dëkkuwaay, tayyibatan, yi aji teede, fi jannaati adnin, fi jannaati adnin, ci janna, ci aljanaay sax. Zalika, loolu, alfawz, mooy texe, al azim, ngay aji màgg de. Wa uxra, ak yeneen xéewal Yàlla dana leen ko jox yoo xam ne tuhibbunaha, bëgg ngeen ko de, sopp ngeen ko. Mooy lan? Nasrun, ndimbal, min Allahi, bu tukkee ko fa Yàlla, wa fathun, ak ubbi, qaribun, ngay aji jege de. Wa bashiri, bégalal, al muminina, way gëm ñi de. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaa ñi gëm Alquran, kunu, nekk leen, ansaaran, di dimbale, lillahi, ñeel Yàlla, kama qaala, comme na waxoon Isa Ibnu Maryama kay, doomi Maryam, lil xawaariyina, ñeel way dimbaleem, man ansaari, ana kan mooy dimbaleem, ilallahi, jëm ci Yàlla de, ana kan moo may dimbale ñi ànd jëm ci Yàlla? Xaala wa alxawaariyuuna, way dimbaleem, nahnu, ñun, ansaarullahi, way dimbale lañ diine Yàlla ji de. 12 nit lañ woon de. Fa amana, te gëm, taifatun, kuréel, min bani Israila, ci bani Israila de. Mooy ñi nga xam ne gëm, mooy ñi ne moom jaamab Yàlla la, yonentab Yàlla, te yëkkati nañ ko mu dem ci asamaan de. Wa kafara, wét na, taifatun, kuréel, mooy ñi wax ne Isa Yàlla, ndeyam Yàlla, doomi Yàlla de. Fa ayat wa kafarat tam, ana Musa, mi ne wa kafarat, te weddi, taifatun, kuréel de. Mi ne benn kuréel bi ñoom weddi nañ ko de, mooy ñu wax ne Isa doomi Yàlla de. Fa ayyadnaa, tañ dëgëral leen, fa ayyadnaa, tañ dëgëral, alladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, ci ñaari kuréel yi, ala aduwwihim, ci noon seen, fa asbahu, tañ mujj, zahirina, ñuy way not de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba agsi fii, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ cee def ndog. Yaa bi Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ki ci moom. Yàlla barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yàlla na Yàlla fayal.